Maaleykum mbokki xarit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen jaajëfal lu bare bare, di leen wax rek saa su ne mbégte ak bànneex la ñuy am. Ñu daal di ñëw nag door ak yéen seen premier numéro seetu bi, daal di dellu si waat nag di wax rek bandiraɓe fulɓe mbimi mbiɗon to mbawɗon wonde foof, meɗen calmina moon goto foof yettode muɗum e inde muɗum. Mbaɗi mandinkola nalka moyla mbal kontonna fogole séréer nu yonga jamm. Donc rek di nuyu tamit sama mbokk joolaay saafuma suumay, di nuyu rek képp koo xam ne yaa ngi ci biir Sénégal, waaye rawatina nag suñuy xalifa ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkal nag diine gi saa su ne di ñu ñaanal, ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu, di leen delloo njukkal, waaye tamit di sàkku ci ñoom ñaan, di ñaanal nag fu waay mënta nekk rek, di wax rek saa su ne rek mbégte ak bànneex la ñuy am. Miroir du Sénégal, fu waay mënta nekk ci Sénégal rek dañuy ànd ak yéen. Waaye nag tey dama am mbégte bu rëy a rëy rëy parce que plateau bi du man kese maa fi nekk tey, dama ci ànd ak nag samay xarit, ma daal di nag ànd ak Pullo jontaɗo Diaw Fara Mado, mi salminima.
Min mi salminima, mi juurimama an debbo jontaɗo Bessel Bass. Donc di nuyuwaat bu baax ki nga xamante ne moom moo di dërëm yaay sama doomu ndey Kol Crazy. Di ziar mbokku téléspectateurs yi, comme ni nga ko waxee rek, c'est un réel plaisir toogaat ak yéen mbokku téléspectateurs yi, jàkkaarloo ak yéen ci seen biir kër, ñu fas yéene def seetu bi. Waaye comme ni ko Bessel waxee sànq rek, seetu Sénégal lay doon, ndax ni mu tijjee ba nuyoo ko rek xam nga ni kon yéen yéen a ko moom, du ñu beddi benn xeet. Donc na ngeen ko koj toog seetaan, ndax xam naa ni tey mbir mi dina ala daw me.
Wuu torop sax dina ala daw be torop neex. Moom nag namoon nañ ko lool nag, xam nga moom fu mu toog rek ñëpp seen xel dafay daal di dal mu neex, ndaxte bu ñu nee dërëm ñëpp dërëm a leen tax di daw di dangi dangi.
Wallaay.
Kon nag dërëm yaay, mais yow dërëm noo soxowee nii tamit nag.
Di la béggee rek.
Ah ouais.
Dama bëgg rek ñëpp kontaan ndax seetu Sénégal lañu wax. Ku ci xool rek gis sa bopp, ndax xam nga jéegi Sénégal dañoo bëgg lu baax, bëgg sañse te di ko def.
Dëgg neexul.
Looloo tax rek ma di leen ko defal, ndax
Waaw waaw.
Ah,
maa leen fi teewal, maay seen ambassadrice.
maa la wax lii, bëgg nañ ci yow, mais xanaa daal bi duñ ko simmi tey de.
Ah, xanaa xam nga am na kontaan. Non, tey fii amul simbi daal, tey danoo njaga, danoo teg rek ñu daal di cadré rek nag def yëfi ndaanaan.
Def yëfi ndaanaan. Ah, dëgg neexul, damay ràccu def nii
Ah, dëgg neexul waay Ndour.
Amadou ni nga
Ah, tubaarkàlla.
naan waaw.
toogee jekk la de, macha Allah.
Bu ma sañoon tuuti sàllar ñi ko ne waaye ana taaya, ana
Waaw, wax dëgg
Ah, ana
njar mi, ana yu
yàlla, wax
njar mi,
sedd yi.
dëgg yàlla, billaay ndeysaan, tubaarkàlla,
mais xam naa beneen yoon booy ñëw di nga indaale njar de, njarum soow.
Waaw, man de boo ma ko mayee rek ma dem man.
wallaay ndeysaan,
Non, amul problème, loo leen def rek baax na. Ah,
wallaay ndeysaan.
Zirik laay indi.
Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Sénégal yëpp nag, ndax man dama namoon fans yi, namoon caméra, namoon micro, ndax tubaarkàlla macha allah, corona mi nga xamante ni dafa ko réew mépp moo nu koroon.
kon jeex na.
Waaye nag tubaarkàlla macha allah, retour de dërëm de du yomb de. Il faut ñu def retour bu saf sap, ànd koog jaw farama jaw xoor yoru jom boori mbooc. Xam nga fii tey du lewet, ànd koog borom xol bu rafet it muy Bessel Baas. Comme loolu dina mel ni dege. Di nuyu kilifa aada, kilifa diine ak képp koo xamante ne kilifa nga ci kër gi, kaw ba suuf maa ngi lay nuyu, rawatina sama fan si nga xamante ni dañ maa woo téléphone ba ma naax. Dërëm foone, dërëm foone, dërëm a ngi nii, li mu leen làqaloon yëpp nag dinaa ko génne pour ñu kontaan, ndax seetu Sénégal la ñu wax Bessel Baas.
Kon nag jeex na, comme ni ngeen ko gisee rek, mardi bu jot incha allah rabbi dinañu ànd ak yéen daal di leen bégal ni ngeen ko bëggee rek, ndaxte dañu ne miroir du Sénégal, fu waaye mënta nekk ci Sénégal rek di nga ci mën a retrouver wu sa bopp. Kon dañuy ànd ak rek suñu réalisatrice kooku di Mia, mu daal di may ñu rek benn clip Mia.
Ndeysaan, dinañu neex tubarkal.
Ni seet naa la ci kanam gu ma gis ci mbedd mi, janeen naa yoonu cinéma yooyu amatul fii. Ci biir loolu laa doon sos yoon yi may jaar bés bu ne bu ma xëyee janoog yow, yow nga di ma ree. Tant de fois tu sais, j'ai fermé les yeux, priant le destin qu'enfin tu viennes à moi. J'ai cherché ta voix, j'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour où tu me diras hello, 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 hello. Maa ngi déglu nga ni ma hello, hello, Amul sa waay da ko amul. Yàgg yàgg bawul tooro, lu yàgg lool, lu yàgg dëgg la. Waaw, nga bennoon daaw nga beneen daaw, say jëw ak say wax mi ngoo nañu. Xool na ba xoolaat, xam naa ni yow rek la Abbas ne ci la jëng ak Fatou ñoom rek waa Gambia. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni, yaay pere pere mi yow. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni, yaay pere pere mi yow. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni, yaa ko ci gënal yow. Tànn la waay, moo la tànn waay. Dafa la bokk.
Wax dëgg fa yàlla. Ah Mado, woy bi sànq li nga doon wax nga ni woy bi lan?
Non, c'est que xam nga woy dafa neex, nee nañ woy neex na, waaye na nga koy déggee tamit dafa neex.
Waaw.
Lay waay
Donc déggin bi dafa am solo. Man nag damay jël woy wi rek may ko sama bopp. Kon nag mel na ni man la bëgg, man maa safoo woy wi.
tubarkal
Kon nag woy ku ko jëlee rek duggee ko noonu rek, yow gëm naa ni
des
Mado mbaadu, ma ne ko Mado mbaadu, mbaadu kër bu mag baa ngi fi.
sa xol day féex. Non, dara xewul rek, mais maanaam damay de c'est que da ngay teral sa bopp.
Waga
Moo tax ma ne gis nga woy wi day neex, waaye déggin bay gën a neexati.
moo gën a ëpp solo.
ah
Donc boo jëlee woy wala ca am solo yëpp nga jël ko tegee ko ci sa kaw, di nga ci jàngat ba pare, léeg-léeg di nga ci bëggal sa bopp. Te yàgg naa dégg ndaanaan yi naan as gor day teral boppam.
Wallaay dëgg la,
Looloy dëgg.
Ma teral ci sama bopp rek,
wallaay dëgg la, am nga fayda.
Yow loo yow si woy bi loo ci kii sa
dëgg neexul.
Ah, xanaa rek ni Sénégal may ñoom ñooy sama préféré, parce que xam nga dem solo defaru pour ñëw bégal Sénégal, pour won leen ni rek ñoom ñooy suñuy préféré.
bopp yow?
Te pare nag tubarkàlla li sama yaay di ko Ndongolu Nduur, kenn du moom, kenn du moom.
Effectivement, dëgg la.
Saa yu sàjjee xol yi féex, comme nan ko ñaanal yàlla gudd fan rek ak wér
Daal di ne
Amiin.
mais yow yaa ngi enjoy mbëggeel nag dërëm.
gu yaram. Laay laay li laa da ngay laaj.
Waaw, damay laaj nga may si de bu baax.
Xam nga ne ñu ngi koy enjoy waay bu baax, di ko may képp koo xamante ne rek am nga sa préféré ci sa ruq rek, di ko may ku mel ni Bigué Ndiaye série Paco.
Kon léegi yow koo ko may?
Kooku moom day enjoy life am ci li nga xamante ni mooy mbëggeel.
Dëgg la.
Ñaaña jaw jaw farama jaw xoor yoro jaw boori mbooc, sama waajooju nga xam ne sama waaji ndama ngi ci gàccee ngi ci, fu ma jooyee mu jooy, fu ma reewee mu reey.
Ñu ne.
Ah yaay sëñ Fallou dundal, sëñ Fallou mi nga yaakaar yal na la ko, maa ngi la koy may yow tam nga seet sa préféré rek, yàlla dimbale ca.
Ndeysaan.
Lees waxul ñaar xam na waaye ñett xamul. Jaw farama jaw xoor ñooñu laa koy may.
Ñett xamuñu.
Kon nag li dégg ngeen dërëm li mu wax rek, man damay jël woy bi rek daal di koy delloo njukkal adduna wërngal këpp ñi nga xamante ne dañu bëgg rek Télé Futurs Médias,
Ndeysaan.
Ouais.
parce que bu ñu nee mbëggeel, mbëggeel moom dafa bari façon. Am na mbëggeelu doom, am na mbëggeelu fansi, am na tamit nag mbëggeel bi nga xamante ne diggante nit ak ki mu bëgg la. Yooyu yëpp am na ci. Kon yéen la ñu bëgg. Donc ñu ngi leen di delloo njukkal fu waaye mënta nekk ci adduna bi ñi nga xamante ne rek ñu ngi ñuy seetaan. Kon woy bi ñun yéen lañ ko bégale. Mado, xam nga tamit nag dañu toll si benn adduna boo xam ne adduna bu jaxasoo, feebar bi sonal ñu torop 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 torop, parce que tey bu ñu xoolee adduna bi ni mu demee, mbas bi nga xamante ne mu ngi si biir adduna bi, lëmbee adduna bi.
Ouais. Ouais.
Mais ñun fii si biir Sénégal dafa am ay bërëb yoo xam ne man dama fa jot a dem ci yenn village si Covid bi nii, mais en fait du nekk rendre ñu compte sax est-ce que feebar bi am na bay takk ay masque.
Effectivement. Am na.
Dañuy naan ah yéen waa Ndakaaru da ngeen bari. Am na nuñ koy
Waaw, léeg-léeg ñu tooñ ñu sax ne da ngeen tubaabe moo tax.
voilà, mu ngi noonu. Mais ñun mbas mi yegsiwuñu, yegsiwul ci ñun. Mais je pense que tamit war nañu am conscience bi nga xamante ne tey war na leen permettre ñu xam ne vraiment du lu ñu inventé, du loo xam ne ni aussi dañu jékki-jékki rek ne mu ngi fi te fekk nekku fi. Et war nañu mën a Takk masque, ñu xam ne feebar baa ngi fii.
Masque yi.
Bu ñu nee takk leen masque yi, pour juste que pour ñu aar ñu, mais rawatina nag suñu mère yi, suñu paa yi ak ñi nga xamante ne tamit dañu yor feebar, feebar bi nekk ak ñoom, parce que voilà, donc ñi nga xamante ne dañu am feebar, bu leen fe loolu dalee, da leen di gën a sonal.
Effectivement. Personne vulnérable yi.
Tey lan ngay ñaax suñu mbokk yooyu nga xamante ne, parce que ñun ñëpp ay porteurs de voix lañu, dinañ ñu déglu.
Effectivement.
Am na koo xam ne tey bu la dégloo dina ne: "Ah, Mado de wax na lii, kon man damay def li Mado wax."
Ndeysaan. Kon effectivement.
Donc dama bëgg nga wax ak ñooñu, Mado.
Dëgg la, Bessel Bass. Donc comme ni nga ko waxee rek, dama ciy jot rek bégal ki nga xamante ne moom moo di Lalia Diamé, ndax daf ñu safoo boobu ba léegi mi ngi ñuy nuyu.
Lay ndeysaan.
Mais da nga wax leen loo xamante ne c'est très important ba ci dërëm, parce que dañu ne dañu nekk ci période boo xamante ne moom moo di Covid, ñëpp xam nañ ko. Donc Covid maanaam benn feebar la wala mbas boo xamante ne dafa xew ci réew mi, ce qui veut dire que pandémie la, àdduna wërngal këpp, dans le monde, ku ci nekk dal na la. Léegi nag dafa am ay nit yoo xamante ne dañu war a porter ce combat là. Bu ma nee ce combat là, je peux penser à nous ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñun ñoo féetoo li nga xamante ne moom moo di wàllu communication. Donc ñun suñu rôle ci pendant cette pandémie là mooy toog di jàkkaarloog télé bi, di def li nga xamante ne moom moo di sensibilisation, di médiatiser, di wax lépp loo xamante ne médecins yi nañ koy wax. Donc la première chose ñi koy njëkk a porter mooy l'État déjà. Donc bu mu nee l'État, dañuy jël li nga xamante ne moom moo di le ministère de la Santé, parce que c'est leur rôle. Ñoom bu ñu jógee, ñu rabattre ci ñi nga xamante ne moom moo di médecins yi. Médecins yi, lan mooy seen rôle? Wax lan mooy feebar bi, naka la ko nit ki war a amee, naka nga war a def ba nga war a bañ ko am. Ñoom buñ ko xasee ba wax ba mu dugg ci bopp nit yi, ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo di les communicateurs, comme ni nga ko waxee, Yàlla nattoo ñu wax, waaye def ñu ci kanamu li nga xamante ne moom moo di écran bi, ñu war a mun a taxaw wax. Donc war nañu mun a taxaw wax, def li ñuy def, moom moo di la sensibilisation.
Ok.
Léegi nag am na ñenn ñoo xamante ne ci biir goxe dañ koy def, parce que boobu ba léegi gis ngeen ni ci biir Yeewu Leen sax, donte nekkuñu ci, man dama ci def liggéey boo xamante ne dafa am solo, parce que dañuy dem seeti ñi ñi naan les acteurs communautaires.
Mucc ayib.
Dëgg
Acteurs communautaires mooy ñun ñi nga xamante ne dañuy toog di wax. Donc ñun ñu nekk ci médias yi, bàjjenu gox yi nga xamante ne dañu nekk ci koñ yi, ñi nga xamante ne c'est des jeunes volontaires nekk ci askan bi, di génn di wër ci mbedd bi di wax.
Ñëpp daal. Waaw.
Donc li ñuy def rek mooy di Bessel wax am na solo, feebar bi am na te mi ngi ci Dakar, waaye mi ngi ci sous-région bi. Kon ne nit yi gën a def très attention, maanaam mooy takk seen masque, di jëfandikoo li nga xamante ne moom moo di saabu ak eau de javel ak ndox di ko raxasoo. Bu fekkee egsi nañ ci li nga xamante ne moom la ñuy wax ay alcogel ak yooyu, ñu di ko utiliser. Waaye saabu ak ndox, ci sama jàngat, defe naa ne dara dàq ko ak takk masque.
moom walaay.
Waaw, dégg ngeen nag li nga xamante ne rek Mado wax na ko, waaye li ci am solo tamit nag moom mooy c'est vrai que ñu ngi ak feebar bi, dañuy essayer dund ak feebar bi, mais ci kaw nag ñu respecté li nga xamante ne rek médecin yi moom la ñu wax.
Ouais.
Moo taxoon nag ñu xawoon génn ci écran bi. Ba tax na rek dërëm dañuy dellu si waat. Xam nga tamit nit ki toog ci këram tamit di xàppi di fecc.
Waaw,
Tey dañuy wax mbëggeel. Tey moom xam naa ne moom dañuy def ay clip bu mbëggeel rek.
dëgg la.
Lancel ma Titi.
Acca na metti Titi na ñëw, ñu jox ko képp koo xamante ni rek bëggante nga ak sa waay rek. Comme Titi na ñëw na njolli ma gis.
Non Titi, yow di ngay dundee mbëggeel moo ma neex.
Acca Titi.
Dërëm yaay, dërëm, dama laa namoon ci mbëggeel ni nga koy enjoyé ñaaf.
Baadu ci mbëggeel moo tax ma ne ko dërëm ah Titi ah daal di la
Tey di nga dégg lum def.
Dañuy jënd sa xel wëlbati ka nga manqué.
Waaw, te toujours nag
léegi boo si duggee après nag kilbiti kilbiti.
dañuy kilbati. Xam nga toujours li ñuy wax rek, góor ñi duñu wone facette bi nga xam ne vrai bi.
Le vrai visage.
Dañuy ñëw won la nii laa mel, galanterie di daw ci say waaw ci biñ lay labat.
Góor a ngi dëggal.
Léegi buñ demee ba dëgg rek des ci si ngay gis yenn jikko yi nag.
Jigéen.
Chaque jour ak jikko bu bees bu mu lay won. Yow de mujj gi da ngay réer. Doo xam kii ma ka ma xamoon di génn ak moom. Ndax tey sooy génn ak man, allo bee, lii laa bëgg, nga daw jëndi ko.
Ndeysaan.
Allo bee, lee laa bëgg, genre Aline Diagne gi, lii laa bëgg, nga jënd ko. Tey yow nga dem ba kooku lew la doom. Loolu dafa war a yokk, mais warul wàññeeku.
Waaw, mais aussi tamit c'est vrai que góor ñi mel nañu noonu, waaye la plupart, Mado, tamit jigéen ñi si loolu lay gën a feeñ, parce que tricherie, sincèrement, je m'excuse nag, maa ngi jégalu jigéen waa si jigéen ñi, waa si jigéen ñi la fekk ba, parce que on est capricieuse ba pare
Effectivement. Am na ay jigéen aussi. Ci jigéen ñi ba du la fekk ba. Non, xoola, déedéet léegi.
Ñun kay
ñoo dàkk tricher. Non, nañu waxante dëgg te Yàlla rek a tax.
moom am na ñu ni
Ah non, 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 non,
Man maa fi
mel.
non, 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 non,
toogal góor ñi.
Du ñëpp,
Non Mado,
non, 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 je ne suis déedéet,
du ñëpp.
si dañoo ñun dañoo mën a tricher.
déedéet, xaaral. Xoola, déedéet, du ma ne dañu mën a tricher, dañu naan ku ci nekk ak nekkinam.
Bu baax.
Xam nga di nga ni nga amee góor boo xamante ne day franc, dëggu, noonu ngay gisee jigéen boo xamante ne dafa aussi dafa dëggu.
Ok. Effectivement.
Donc je dirais pas que góor yi ñoo dàq tricher, je dirais pas que jigéen yi ñoo dàq tricher.
Vice versa la.
Voilà, li ci munti am daal dans toute relation mooy il faut ngeen def li nga xamante ne moom moo di sincérité. Gis nga, bu fekkee sincérité am na, da ngay gis mbëggeel bi dafay ñëw. Te bu mbëggeel bi ñëwee ànd ak sincérité, je me dis que la communication, elle va passer. Mais bu fekkee ci ñaar yooyu mooy sincérité bi Ak ñàkk mbëggeel bi.
Ñàkk communication.
Déedéet, communication il faut que mu sincère.
Feeñ. Waaw,
Sincère ba pare.
Sincère bi bu fekkee dafa leer nañu dëggu, da ngay gis nit ki da lay bëgg.
billaay wallaay.
Bu la bëggee nag, après nag communication bi day yomb. Docteur mooy wax.
Acim
Ah yow tamit maa dugg duggaat.
Waaw, Mado docteur. Ah.
Damay wax rek léegi parce que damay def analyse bi. Man fi mu ne nii damaa bëgg def sax benn concept boo xamante ne damay nekk docteur, nit yi di ma wax ci li ñuy wax laa jàngee.
Mais
jar na, parce que dund nga lu ne,
ok, waaw.
Voilà.
dund nga lu ne.
Mais Mado aussi, gisoo ne tamit ne en fait adduna bi moo changé wala nit ñi ñoo changé? Parce que tey dañu dem ba dañu réer, amatuñu royukaay, xoolatuñu exactement fu ñuy royee.
Effectivement.
Parce que tey bu boo jigéen bu amoon jëkkër ñu takk ko, dañ la doon muur, te muur dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Xam nga li ñuy naan muur, da fekk nga toog ñu jël sër yi di la ñaanal, waa say bàjjen tiim la,
Say bàjjen tiim la, sang la,
Merci beaucoup
waa sang la, ñu muur
ñaanal la.
Badiane.
la. Xam nga loolu samp la. Est-ce que tamit du loolu moom moo manqué ba pare sëy yi di tas?
Effectivement.
Beneen bi mooy que voilà, beneen bi mooy xam nga tey góor bu doon jël soxna, dañ koy yóbbu kër nijaayam.
La perte des valeurs.
Bu fekkee tey si joolaay wala séeréer yi, dañ lay lël, góor ñi dañ lay lël dem jàngal la nan la ñuy yoree kër, nan la ñuy yëree jabar, boo amee soxna lan nga war a comporter woon, nan nga war a doxale.
Jàngal la àdduna, na ñuy téye jabar ak kër,
Ku jigéen ki tamit dañ koy lël, mais loolu séeréer yi ak joolaay ñoom ñoo ko xam.
dañ koy def.
Tey buñ la muuree nga sëy si, mère yi dañ lay jël pendant une semaine, ñu nekk ko ak yow guddi gi, ñuy tëgg di fecc, mais si biir tëgg fecc yooyu dafay am ay kaddu, voilà, ay code yoo xam ne ni moom la ñuy communiquer.
Ay code de waaw communiquer ak yow.
Est-ce que tamit jotul pour que ñu
Ñu delluwaat.
Delluwaat
delluwaat foofu? Parce que léegi dañ lay takk rek nga wut sa appartement dem nekk ak sa jëkkër, te
ci maam yi. Moo tax
Malheureusement.
fekk musoo sëy, xamoo lan mooy sëy, xamoo nan la ñu war a mën a gérer.
Da ngay nekk xale.
Waa mu ngi noonu nag. Est-ce que tamit dërëm
Besel da nga laal point bu am importance, parce que xam nga bu njëkk ku ñu muuroon nga sëyi, say bàjjen ñaanal la, sa yaay ñaanal la, ñu teg la ci ëtt bi, ne la
Effectivement. Effectivement.
dëkk bi ñëpp koñ ba ñëw?
na nga oyof, koñ bi yëpp ay ñëw, na nga oyof ni mbaxane, ndax kuy sëy da ngay muñ. Ñu ne la neex-neex bi jour boobu kese la, li ci des yëpp muñ la. Léegi boo yeggee sa kër war a sëy, xam nga bu njëkk dañ lay yóbbu sa kër goro. Léegi sa goro moo lay formé waat, wan la ni sama kër jikko bii laa fi bëgg.
Wallahi dëgg la.
Buy togg sa goro di la woon, man benn ci man ba may dem sama kër goro, munuma togg ceeb bu baax, mooñ moo ma ko jàngal, day teg léegi ma teg léegi nag loolu amatul.
Macha Allah.
Moo tax loo ci gis sëy buñ takk 3 weer mu tas, parce que sooy dem formation bi du mat, doo mën a gum togg, doo mën a gum fóot, xamoo nan la ñuy yoree jëkkër.
Amatul. Parce que ëtt yu mag yi. Effectivement.
Jëkkër du morom, sang la, dañ koy tarbiyu.
Dëgg la.
Sa nijaay bu waxee waaw, booy dem tàggoo, mais xale léegi xamuñu ko, parce que togg dañ naan sequñu ko ak ñoom, fóot duñu fóotal seen jëkkër,
Ah non. Dañuy dem ba egg yónnee la message sax.
Waaw, ak léegi livraison domicile yi ak noonu.
ñi ciy fóot bariwul. Waa domicile ak
Non, tu sais, regarde, peut-être àdduna buy
Kon nañu
day na waar.
dem mun nga parce que ya am na yoo xamante ne par contre dañuy évoluer déedéet.
waaw, mun nañ dem. Waaye Mado tamit dara dara gënul neex nag Mado, sa jëkkër wàcc ba nga defaral ko benn petit plat rek.
Fekk la ci kër gi, ah,
Xale yaa ngi koy essayé sax, xale
Ah
war a jaagar jaagar, togg reer bu saf-saf,
yi ñu ngi koy essayé, mais waaw,
sàpp
sañse lu rafet, di wax
xale yaa ngi koy
toog sa
lu neex.
essayé,
Mais nag waaw, teg sa même boo ko tey baasul,
benn taybaas bu toog.
xale yaa ngi koy def
bàyyi lu oyof loo xam ne moom leer nga ko
Dañu
di falaale
lii da koy neex sim
dem seetaan Seeni Diop, am na woy bu
robe bu di
di jaagar
am solo bu waa
falaale noonu
jaagar di fëlaale
ah
ñaaf
ay
am na benn woy bu am solo Seeni la ñuy dem seetaan rek.
ma ne ko ci di falaale noonu.
Bi yaa may ñu kirim ne may ñu Seeni ñu dellu si waat.
kii rasulullah.
Riir ci digg ba nara.
Nañ ku ci nekk rek xool ka la war a yëngal rek mu yëngal, waaye boo tànnee ki la war a yëngal ba nga indi ko ci kër gi,
Waaw, mais dafa ne xale jigéen ñi nga xamante ne des fois dañuy
Waaw,
ah moom
doxaan góor
dafa am ay jigéen
kay bul
ñi, mu ne
yi
sonn
leen ñooñu yëngaloo leen ma, parce que man li ma doon seet am naa ko, mu ngi kër ga.
gis, parce que daa doylu,
ñooy charleti.
Maanaam kii dafay wax ak moom, am na jabaram ma waa kay jeex na.
daa doylu, doyloo ngi noonu. Parce que nit ki tamit boo tànnee nit ki ba ni ko yow la, mais la nga war a xoole ca mbedd ma xool ko ci moom, boo ko xoolee ci moom nga gis ko.
Dëgg wallahi.
Mais da ngay wàcc lu mel ni per ci biir kër gi, dem di xool loo xam ne rek. Waaye nag tubaarkàlla rek la sama yaay, sama papa ja daan wax rek, góor jikko gileem la yor, lu mu sëgg ci garab, lu garab gi sëq-sëq, xel maa ngi ci benn garab gu am benn xob.
Billaay.
Li ñuy naan kumpa moo leen di rey.
Yow boo ko fa walla mooy ko ni garab gi mën nañ cee dund ren ba déwén, waaye du seen xel ma nga ca garab goo xam ne benn xob li ñu tiim daal doyu leen, ña nga ca leneen moom na leen
Waaw.
Maanaam dañ leen fa mooñaale daal góor yi, looloo nar a nekk problème bi.
ñaanal yàlla rek.
Dafa am benn mag bu ma doon waxtaanal benn jour, mu ne ma jigéen da ngay nekk terminus
Ndeysaan.
Dëgg la.
sa borom kër, da ngay nekk terminus am, lu mu wër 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 wër
Bare nañ de.
Bu ñëwee jaari
wiiri wiiri
Xale jigéen yaa ngi
ndaari rek
di nga non, xam nga lu ci Mado, xam nga terminus moom boo ko nekkee yow da ngay taxaw fi nga taxaw rek, toog fa nga toog rek,
def lu ne.
dem dem dik
Dëgg la.
xam yow yaay kan, mat sa place, peser sa place.
Xam sa bopp dëgg la.
Xam nga tey nit mën na dem wuti ci biti, comme li ñuy wax naan góor ñi kumpa moom moo leen di rey, mais yow su fekkee jigéen bi yow yaay sëy ci biir kër, mat sa place, seey fa, Lu la war sa digganteeg sa borom kër nga
Dëgg la. Mot sa place.
Nga def.
defalee ko ni ko suñu borom waxee. Yaakaar naa ne kooku lu mu dem Mado wëri wëri wëri, ah, dana ne man waaw, dana ne la ma bàyyi sama kër de, loolu dëgg fa
Wiiri wiiri jaari ndaari.
Wallaahi dëgg la,
yàlla gisuma ko. Kon
Gisoo ko.
parce que kumpa moo leen di yóbbu toujours, c'est vrai.
moo tax jigéen mu ngi noonu, moo tax jigéen bu nekk rek war ngaa mën a doon sa terminus su bopp, daal di marqué say empreinte ba nga xamante ne
Am xolu muñ.
Dëgg neexul. Ah, sama waa ji ak a soxor kele.
Ba fu mu dem dem rek dikk. Wiiri wiiri jaari ndaari.
Waaw,
Mais loolu dëgg
waaw, xam nga non dikkaat.
dem dem dikkaat.
Waa kay, marqué say empreinte.
maa la wax lii.
Nit ci looy mënta def ci àdduna sax, looy mënta def, man pour man da nga war a mën a marqué
Wallaay ndeysaan.
Manquer sa empreinte, c'est
say empreinte ba nga xamante
Wone sa kii.
important.
ne, xam nga empreinte moom benn la rek.
Nit dafay am identité,
Kese signature.
Waaw.
Waaw, foo romb daal bàyyi fa taraas.
mooy li nga wax, nit dafay am
Waaw.
Te def naa ne jigéeni Sénégal ñu ci bari am nañu empreinte.
identité, noonu la effectivement. Am nañ empreinte, loolu moom dëgg la.
Ñii dañuy piis, ñii di kii, ñii di lii. Am ku ci ne am nga empreinte, c'est que nag su ñu ko war a wax. Góor ñi rek ñoo war a xool yërëm yërëm jigéen ñi.
Effectivement.
Te parce que góor yàlla may na ko ba ñeent. Am nañ droit xool ku leen neex. Waaye ñu yërëm yenn yaay faal yi dina ci baax. Parce que am ñoo xam ne mënuñu ko supporter. Mooy metti seenu dund.
Waaw, Mado, dafa am ci loo xam ne donc yow yaa ko dund, ñu bëggoon rek ñu waxtaan ci pour ñu baaxee ko tamit téléspectateur yi ñuy seetaan, mooy rek gel alcoolique yi. Gis ngeen bouteille bi nu mu mel ni. Donc Mado tey vraiment da ko dal et loolu tamit dafay baax ñu daal di koy partager ak yéen. Mado, li nga ne lii nan la demee pour nga
Au fait là, comme ni nga ko gisee, mooy les produits yi nga xamante ne moom la ñu duppee les produits inflammables. Donc boo ko nattee ci sa loxo, normalement boo ko tegee sax dafa war a taxaw, parce que lii di taatu
Dafa gonflé. Dafa gonflé.
bouteille bi
bouteille bi dafa war a plat, mais gis ngeen ni dafa gonflé. Donc je pense que fan yee ci internet bi gisoon nañ ko, ñu teg ko dinaan que ces produits inflammables là, en ce moment ñu bare dañ koy yore parce que moom la ñuy vaporiser ci seen loxo par rapport ak Covid bi.
loxo, waaw.
Mais dafa am ñenn ñoo xamante ne parfois dañ koy bàyyi ci seen ay biiri oto. Donc boo ko gisee déjà, oto dafay tëju, c'est hermétique, day tàng.
Fu tàng daal.
Le fait que muy tëju te en ce moment dafa nekk période boo xamante ne ñu ngi période d'été, dafa tàng bu baax a baax.
Inchallah
Donc boo ci bàyyee léeg-léeg ces produits inflammables là mun na la causer benn dégât boo xamante ne mooy
Jural musiba.
doo xam foo koy waxee jee.
maaraka day taale, doo ko fa waxee jee. Donc man temps yee ñi ngi ko doon wax, dama ci doon am njort, mais quand même ça m'est arrivé, donte egguñu sax ba ci temps d'explosion, mais dafa yendu ci oto, dafa fanaan depuis démb ba sànq bi ñuy ñëwee tijji, da nga gis ni dafa changé sax melokaan, dafa commencé woon neewi.
Ndeysaan, moo gonflé.
Donc je me dis que bu gënoon ba yàgg foofu, mënoon na jur li nga xamante ne moom moo di explosion wala leneen.
Musiba.
Donc je pense que c'est un petit appel: lépp loo xamante ne moom moo di ces produits inflammables là, il est conseillé de ne pas bàyyi ko ci oto yi. C'est vrai que en ce moment da ngay moytu di war a pomper di tout, mais boo ci paree yëkkati ko nga yéeg ak moom sax ca kaw, booy wàccaat tamit nga àndaat ak moom, mais nga bañ ko bàyyi mu fanaan foo xamante ne mun na closer li nga xamante ne moom moo di explosion, parce que bu tëjoo rek, bu yàggee mun na jur li nga xamante ne moom moo di
Teg ko fu frais. Fu am naaj.
Kon nag bàyyi leen ci xel bu baax a baax téléspectateurs yi, parce que Mado da ko dund te nit yaakaar naa ne tamit lépp loo xam ne dafay jëriñ askan wi war nañ ko mën a
loraange.
Mën na fi teg.
partager. Moom moo tax rek ñu daal di wax miroir du Sénégal.
Ouais.
Bandiraɓe fulɓe, donc xaar ma dem si suñu mbokku pël
Jar na
Wallaay de, nuyul ma waa Podor gépp nag.
ah non, damay bàyyi nuyul waa Podor Mado.
ak Fuuta.
Non, nuyu leen wii ba mi si mbeɗa salmina mon. Loolu kay mën nga ko, yow yaa tane Dieynaba Seydou Ba.
Waaw, bandiraɓe, wallaay de, Dieynaba daa am accent, boo waxee rek day neex ba dee, waaye mel na ni maa ko dégg. Donc Haalpulaar en, mi salmini moon onon foof, inde moon en yettode moon. Min jeehi ha Fouta, toon jeeyami exactement. Donc mi waɗa commencé tulde Dimat o foof. Mi salmini taniraɓe Ceerno Seydou Nourou Kane, mi juuri moom no fewi. Mi yahat ha Podor, par ce que min komi Podor naaɓe.
Naajo
Mi salmini yimɓe gondi toon foof, sama bajjen ñoom
Podor
Su ngeen paree dinaa
Aissata Tall Sall,
gorgolam.
salminima de.
gorgalam, ah, toute la famille daal, la famille si ñoom Kawra si, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu daal.
Nak su ngeen paree dinaa salminima de. Dinaa salminima de.
Ah, dërëm salminil ba muy moom.
Yow maa yow Yow waa no yow di
Tax ba duma salminima. Baal ma salminima waa Daara Jolof min ko Haalpulaar kay.
Yow ka Haalpulaar
waa li moom Haalpulaar la, mais Haalpulaar bu déggu la.
I ba par la force.
Xaar
salmini.
Par salwi rek.
salmi.
Salminima Salimata fële ca Daara Jolof ak Fallou Ka, Fatel Ka. Ah, bu ma limee ak Samba Sène foofu ca Daara Jolof ak képp koo xamante ne rek Daara Jolof nga, mi salmininam foofu.
Wallaay wallaay.
Bandiraɓe salmini dañ koy bandiraɓe saylaaɓe mi salminima.
Waaw waaw.
Salmini leen ba xam duma salminima. Ba jéegi saw mi salminima. Mère saw mi salminima.
Maa la wax li, maa la wax li,
Kuy kullu
Waaw kay, mi salminima.
Modou Haalpulaar.
salminima rek mi salminima. Salmini leen.
Kon nag dañuy dem seetaan beneen clip. Mia, donc jox ñu benn clip rek, dama fàtte nag turu clip bi. Ah waa Mais non, attends, sax clip bii di ñëw, xam nga kan laa koy may?
Spécialement tey damay dem ba Glam Style may ko sama njaboot bi, ndëkkee nag ci ki nga xamante ne moom moo di Ndey Diop. Moom nag moom mooy magu xale yi, ñoom ñoo ma xamal sax woy bi. C'est une chanson que j'ai découvert par ñoom. Donc moom tey moo defar bopp bi sax, waaye Ndey Diop woy wi yaay boroom.
Macha Allah.
Mami tamit sama doomu bopp ak ki nga xamante ne moom moo di magi, moom woy wi da ko fecce ba fa feebar di ci jëlee tooy, ndax da ko engagé pour moom taar yëpp ak tamit mooy boroom.
Baalu.
Moo ko moom.
Donc Awa, yéen ñëpp maa ngi leen di ko may cette chanson, elle est à vous.
Macha Allah. Ah, sañse rek, waaye kenn du pendaloo.
Sañse rek ngay def. Loolu moom ñëpp xamee nañ la ko.
Loo siré ma ca ndaam gaydel, sama waajooju nga xam ne sama waaji ndama ngi ci, gàccee ngi ci.
Dëgg la. Ndeysaan.
Pendaloo sañse rek lay def, doomu ndey matiloo ndaanaan boobu nga xam ne lu ma sañse moom la, borom Pinduska, borom Nord Foire moo fi jaarati rek.
Macha Allah.
Macha Allah.
Rafet na.
Comme kooku lu mu sañse moom la te du ci yem, ndax gay gay nee na dooma ko dàq. Gay gay ak madame Gay, ñoom ñëpp rek sañse rek la ñuy def ak mbenn.
Dëgg la, sañse rek la ñuy def, ba tax na rek dama koy jox Aji Thiam, kooku di madame waa moom mi nga xamante ne rek vraiment moom mooy waa Grazelia, muy rek bijouterie La Solution.
Borom Grazelia.
Moom sañse rek lay dox. Am na nooy demee sa déedéet, bul sol lii, solal lii. Xam nga moo ma commencé loo takk jaaro, moo tax ma ah déedéet jongo waa musu mu ngi noonu musu xam nga musuma takk jaaro, même mii sax takkuma jaaro, mais elle tout le temps dafay insister naa takk jaaro.
C'est vrai, yow Bessel daa woo takk, daa woo takk jaaro. Dëgg la. Ndeysaan.
Ndax na
Donc sañse rek lay def, maa ngi la koy bëggee lu bëri bëri. Mi yaharan Kolda kuɓeje Kolda kolidaɗo kala mbiyaɗo Kolda najo to mbawɗa wonde yo mi salminimon onon piiw Kolda naaɓe wiya yo an ko ɓornagol tan ganduɗa sabna koye ɗum mawnuɗa, koye ɗum jibineɗa balde bolon korka balde. Mi salminima depuis ville ko an woodi ɗum anan.
Ndeysaan.
Léegi nag sañse tamit dafa bokk ci yëfu nit.
Dëgg la.
Xam nga yow moom ci yooyu ngay dox,
billaay wala
Day dundal ruu, day dundal ruu.
bien-être.
ci jaw fara kay kenn du moom.
Mado.
Sañse day dundal ruu, day tax ba pare tu prends de la confiance. Xam nga boo sañsee ba ne ñàpp taxaw jàkkaarloog nit ki, bu la waxee doo sëgg, da nga koy jàkk woon ko sa ay bët, parce que boobu da ngay xam ne que da nga solo.
Dangay gën gëm sa bopp. Waaw waaw.
Maanaam lépp loo xamante ne dafa jëm ci beauté dafay yokk confiance nit et c'est important.
Ndeysaan.
Moo tax nit nu mu ci munti mel waruloo xeeb sa bopp. Il faut s'apprendre à s'aimer, maanaam bëgg sa bopp ak nu mu ci munti doon.
Dëgg
Loolu nag lan moo koy def? Dafa am benn technique boo xamante ne dañ koy faral di joxe. Dañ lay naan da ngay jàkkaarloog sa seetu. Boo jàkkaarloog sa seetu nga def sa autocritique, wax ne ah sama bakkan bi, ah sama lee nii la mel, ah sama lee nii la mel.
li baaxul ma dindi.
Nga jàng nag à aimer li nga xamante ne moom mooy sa défaut. Nga ne ah nii la mel, kon nii laa ko war a doxalee. Donc boo demee ba nga xamante ne da ngay am maîtrise de soi, am sa confiance bopp, léegi nag nga wax comme ni ñu koy waxee, sañse dañ koy agencé.
Lu nee def. Tubaarkalla.
Xoolal li nga def ci sañse,
Billaay barke Seydina.
Mais yow xoolal sa mbubb, Mado.
xoolal moom sañseem bu mu def. Te le plus grand mooy dërëm dafa mélanger ay couleurs.
Couleur waa, et loolu c'est très important.
Donc bu fekkee léeg-léeg doo dégg le bleu bic, moom moo ci gën a tuuti ci couleurs yi te moom la génnee mu fësal ko.
Doo mun ci. Effectivement.
Kon sañse ndaanaan da koy mën.
Sañse suñu yëf la.
Dëgg la.
Tubaarkalla, xale yi Futurs Médias yëpp nag.
Waaw, dëgg.
Amul exception, ñëpp a mën a sañse.
Laay doom day dama lay këf.
Xale yi ñoom ñëpp a mën a sañse tubaarkalla.
Waaw, dama lay këf parce que damay xool kenn koo xamante ne njëkkee rek ci Mia, ndeysaan manquant yi dinañ ne dama koy diw bër, waaye xoolal ni mu déggee
Ah non, kooku mais
Kooku ñoom ñëpp a mën a sañse.
te génnul télé.
kooku mais non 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 non, mais kooku il faut mu dégg.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga lu tax? Parce que dafa yàgg di liggéey, voilà,
Mari
Ak moom yàgg nekk ak ndaanaan.
dafa yàgg di liggéey ci wàllu mode.
xale yi dañu mën sañse.
Mia dafa yàgg di liggéey ci wàllu mode. Ndem si yàlla si ak Moïse Ambroise Gomis yàgg nañu di def ak moom li nga xamante ne moom mooy mode.
Macha Allah.
Donc comme je dis tout le temps, Mia du fii la ñu xamante.
Nekk ku baax.
Yow naka jekk ne xale boobu déggee woon, man daf ma defoon équation
Voilà. Attention, Mia dafa
Parce que da ngay ñëw fii sax wax dëgg yàlla.
parce que dama ne kii dafa mën agencé.
ñi nga xamante ne dañ doon def top modèle, des fois sax moom moo leen doon yóbbu Sandaga, ne leen jënd leen eau bi, def leen nii. Li may wax ni am na ñu bëri xam nañu li may wax.
Dëggal man mi xam
Donc ça
Ah bon?
naa si dara parce que yenn saa yi damay ñëw sama musóor du baax. Wala ma musóor bi munu ma ko musóor. Mia moom ma koy musóoral, mooy dindiwaat pastel, wala yenn saa yi ma ñëw yëfi kii jàpp ma ma def ko ba mu saf, mu wàññi ko ba mu yem.
Ne la àndul ak lii.
Ne waaye dërëm nii la comme moom xam na sañse, mën na sañse te tubaarkàlla macha Allah, yal na ko yàlla lafal cat.
waaw, voilà. Ba non, ko xam sañse la. Amin.
Ndax li muy def teg na ko ci temps heure, yal na ko yàlla lafal cat.
Xam nga li may wax rek, dafa am benn jour, xam nga man moom man des fois damay jékki-jékki rek génn noonu rek sama kër. Léegi dama am sama benn xarit, saa yu may génn ndekete mu ngi may seetlu. Mu ne mu woo ma benn jour, mu ne ma: "Besel, kaay." Mu ne ma: "Besel, nit jigéen da ngay xajam." Ma ne ko: "Lan wala?"
Yow da nga naturel au fait.
Voilà, mu ne ma: "Yow Besel, yow doo takk jaaro. Besel, doo takk chaîne.
Ndeysaan.
Besel, yow dara dara dara, yow daal Besel na nga génn rek de." Mu ne ma: "Mais jigéen da ngay
Naturel.
Jong ma naturel.
xajam. Des fois da ngay jël say takkaay, maanaam même bu fekkee benn lam sax nga takk ko, loolu dafay am taar bu muy dolli si jigéen."
Effectivement.
Mu ne ma: "Mais yow daal boo yeewoo rek." Et aussi d'une part, voilà, benn jour mu ne ma: "Parce que xamoo kan ak kan ngay dajeel."
Accessoire dafay mottali sañse. Ngay taseel effectivement.
Et loolu ma doo après daf ma Dal. Xam nga balaa ngay xam dara, il faut que loolu arrivé la ba pare. Benn jour dama sol benn robe boo xam ne nii rek mooy loolu. Ma jékki-jékki dem si benn bërëb. Mais Mado, li ma fa nattu.
Da nga rus kay, parce que boo fekkee ñëpp def ba baax nga ñëw
Effectivement.
Ma sol carax yi ñuy sangoo.
May fàttali Maman Déguène, dogguma la, maa ngi lay dog sax, maa ngi jéggalu.
Xam nga.
Dafa doon wax comme par exemple, mu ne ma bëgguma jigéen buy dem di xeeb sañseem.
Dëgg la.
Ma ne ko ndax la? Mu ne ma saa yoo demee loo sañse sañse, xalaatal ña ngay fekk ñoo la gën a sañse. Léegi boo defee tuuti nga ni ah xaaral ma wàññi, mu ne ma non non, loolu saa yoo ko defee da ngay jël ndaare.
Effectivement.
Moo tax saa yu nit di génn rek waajalal sa
Waaw, loolu lu am importance la parce que
comme génn ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Ndax moom mu ngi si ñun ba léegi.
Dëgg la.
Muy tata dégg, man bu ma tegee xef damay jooy.
Waaw.
Ma ni ko lii dafa metti, dindi leen ko. Mu ma ni ma jigéen day ñeme lu metti.
Ndeysaan.
Dara.
Man leen dindi leen xef yi. Xef yi daf may jooyloo te dafa metti. Man tamit melu nii bu ma defee nii télé moo tax.
Dëgg la.
Mais su dee fa ma dëkk, bañ na ko ñi ma dëkkal ku ci mel ni Margot, madame Faye, bu jumaan la may woowee.
Yow kañ garçon manqué sax laay wax.
Waaw, loolu am na ci. Lii may def nii pour télé bi la ak nit ñi, mais su dee fa ma dëkk ña ma xam, ñu ci bari garçon manqué sax ma tane ndax lu ne laay def.
Gisoo waaw, loolu dëgg.
waaye
Gisoo taw sànq rek maa ngi wax, ma ne leen je préfère émission horaire bi. Parce que horaire, parce que déjà Voilà, non, bugguma maquillage, donc yow xam nga
ci ngay gën a nekk naturel. la ñett poudre la léegi. Wala seetaanoon nga génn sans poudre, du ma ko nangu.
Donc mu ngi noonu.
Ndeysaan, tubaarkàlla.
Waa kay, léegi nag dañuy dem rek, Mado.
Oui.
Waxal Mia mu may la ban clip nga bëgg mu may la.
Moom daal xam ne liy bëggal sama ruu parce que c'est une connexion contre mi yow Missy, yaa ma gën a xam saa jël yëfi.
Mia Aïcha.
Astal laa koy may Aïssatou Diop Fall, sama doomu ndey.
Yii ñu ngi ko koy may, dinaa ñëw ci kooku.
Madame Niang.
Yóbbante ba tax na rek Mado, Ndoye Bane nee na daal fi mu nekk ni barde na, miir na moom daal fi mu nekk pare na suba suba. Ah suba mu yónni ñoom Njaga, ñoom Buuba, ñu dem ñaani ji daal, ñu may la ko rek nga nekk ñaareelam, ñaareel xaritu jëkkëram.
Ndoye Bane.
Waa Ndoye Bane mi ci télé beeg mi ci rajo bi te noboon fi Amina Poté ak dërëm.
Moom kay nag moom tubaarkàlla Ndoye Bane.
Ndoye Bane.
Waaw, Ndoye Bane.
Ndoye Bane.
Ndoye Bane men.
Menn mi.
Mi ko nattoon ci yow mi sax dërëm Njaay.
Ba maa la wax li.
Nattu ko ci kan? Ci Amina.
Waaw, Mado, loolu lu si nekk.
Léegi mu ne ci fan la koy nattaat noonu?
Ci man
yow la visé bët bi fii.
Ndoye Bane, y a pas match. Maag yow.
Nee na si yow la njëkkoon nag, nee na si yow la njëkkoon wiiri wiiri jaare ndaare. Nee na si yow la njëkkoon, dellu si waat na nag ci yow.
Lan lañ doon waxtaane sànq ci góor gu weex bët?
Day na waar.
Moom moo ko mujjee daal ba faf nag mu mujjee ñàkk.
Waaw.
Nekku na seul moo fondé.
Pour de
Bii y a pas match. Dëgg neexul.
Kon nag Ndoye Bane yaakaar naa
Lebal nga ko jara lebal.
Kan?
Moom Ndoye Bane. Du def na ko benn dina fayu.
Na dellu ci Amina Poté mu
Amina Poté la jëloon fan yi diw ko beurre.
Mais non non Kaay ma wax leen nag.
Maag moom du
Ndoye Bane bu leen jaaxalee rek ñëw leen ci man.
Ah bon?
Waaw.
Yaa yor comprimé.
Moom Non, moom ñemewu ma, xamante nañu.
Moom a jaaxal.
Dañoo xamante bu yàgg.
Yow est-ce que Ndoye Bane du yow la natt affaire bi sax? Xam naa nga fittuma ko.
Non, wallahi.
Est-ce que du yow la
Non, je te jure que du man. Mais Ndoye Bane daa am benn affaire bu mu defoon. Dañoo demoon benn conférence de presse.
Bu ko weer
Ci def la dëkk.
Waaw, yàgg na nag moom xam na moo tax su ma ko waxee loolu rek.
Ku ko waxulal ay
Ay waay, lebal ngeen ko jara
Moom su ma ko waxee loolu rek day toog leen
Bu ñu waxul ay jëfinam. Xam nga kuñ ci seet? Mari Bane mu baax.
Waaw, suñu jeeg boobu.
Waaw, xanaa loolu.
Jeeg gën Baax, riche te comme ni nga ko waxee rek, jeeg jàmm ak njëriñ.
Jàmm ak njëriñ. Jàmm ak njëriñ.
Waa dërëm jëlal.
Nit ku baax ndax tubaarkàlla moom laa ci rusoon ba dugguma. Yow rus ko ci rek. Mari, yow la réew mépp rus.
Yéen est-ce que Marie kiiwu leen sax?
Ah, man naa am nag ndax suñu jeeg boobu nag tubaarkàlla.
Marie. Waaw Marie.
Est-ce que mooy comme li nga doon wax?
Ndax mami Diop it ci dëkk yi la te mami di tànnalu
jeeg bu toog place
Waaw, nga toog sa place merci sa 16.
ko mami ko wax. Mami nee na moom du ko mu ta wutal wujju. Comme ñun ci mami la ñuy seet rek. Fi mu ne nii fan yee Amina Poté tey nee na yow muñal rek.
Yow dafa niite ba lakkale.
Waaye moom xam na nee na ku muy yónnee. Mouhamed Souane. Doomu ndey Sidi Souane, ñoom ñëpp nee nañ dinañ ñëw pour rek ñaan si Mado rusal ñooñu ko.
Moom yàlla dogal na ni ba bu mu waxee ni njaga ngay kii, xam nga ni njagat.
Tonton Issa.
Léegi ñaga la.
Ak buuba.
Ah, ci nga xam ne daal du am.
Yàlla baax na, njaga nee na ma liggéeyal. Liggéey nañ la sant Liggéeyal.
Bàyyi laa la sant.
Kon nag dinaa liggéey ba dee.
Jeex na. Waaw, mais tamit nag liggéey jaamu yàlla la, sëy jaamu yàlla la.
Moo gën topp ay Ah, bu baax.
Ñaari yëpp mën a ànd nag, Mado.
Sama yaay ji sax, tata Aminata Tall ca Zurich, ma ngay woote ndax yëf yi daf ko def choc émotionnel. Dañ génn ci lii te kaa ci leneen tam. Ndoye Bane, y a pas match maak yow.
Kon nag boobu Leer na.
Jeex na.
Ndoye Bane, xam nga nag heure bi nag, Mado, macha Allah, fulɓe mbi joom pullo danejo jontaɗo yeeso beso. Sa ƴeewi ɗum tan, machallah, ka beltotoɗo. Est ce que wona ɗum ɗon jaggimo tan ha o anda joni ko foti haalde?
Yo jagge hay so Jaggi tan kanke e min wona match mi Haalni mam andi OM moom la ñuy wax l'Olympique de Marseille ak li nga xamante ne moom moo di Paris Saint-Germain.
Sincère.
Du mën a dem OM ca kaw abadan daay man.
Du mas, du mas. Yii tee ngaa
Baadu.
Waaw, man fa laa nekkee, moom Paris Saint-Germain la.
bañ a wax jamais. Ndooy bari na fem de. Tee ngaa bañ a wax jamais.
Ah Diagne, li ma wax baax na.
Ndooy bari na fem de. Te góor fit la. Xam nga nekk fi maa ko fi nekkal.
Waaw.
Bari na feem te góor fit la. Baax nga njaag nag.
Ndoye Bane nag amul fit de.
I baax na.
Lu leer laa la wax. Ndoye Bane, Ndoye Bane yéen lay kii noonu rek camoufler noonu bu ñëwee kii leen, mais xoolal Ndoye Bane zéro fit.
Baax na.
Man maa ko wax.
Billaay yéen a ngi koy lebal loo xam ne mi ngi ca saag ba mu téye, te bu ñëwee dina leen def
Dina ko tontu.
Man de
benn par benn, dina leen
Man dama
duma ci bokk.
tontu yéen ñëpp lay tontu.
am ñaari mag yu ma nar a tontul.
Ah
Eva Tra sama mag la, man lay àndal ndax
Ndeysaan.
ah.
mimi tax na. Ki nga xamante ne moom moo di mami wareef ndax sama yaay ji Adja Diggéen, qu'elle repose en paix.
Ndeysaan.
Donc xam naa ni ñoom dinañ ma protéger. Xaw ma fu may tontoo waaye du foofu.
Wallaay ndeysaan.
Man de duma tontu parce que man moom bu ma tontoo dinaa ko waxal nag loolu.
Ndeysaan.
Boobaa nag ma génne ko aduna ñëpp nag, boobaa ci lay bàyyi wax rek.
Wallaay nañ ko suturaal ko.
Kon ñu suturaal ko.
Nañ ko suturaal. Nañ ko wutal keneen ko nangu rek comme que kii bañ na.
Kon Ndoye Bane, non mais góor du weex bët tamit nag dërëm.
Waaw, moo ma jaaxal lu ne nga yaakaar ne rek
Moom loolu ko yàqal.
Waaw, yow lu baax lu ne rek yow yaa ko war a moom, yaa ko war a aaki bo.
yow yaa tax. Ah jërëjëf sam doy na waar.
Waaye léegi góor bu fiir tamit nag loo leen si wax?
Ah tubaarkàlla kooku moom tubaarkàlla.
Feebar la de.
Ba pare léegi dafa am gars yi lu ñu xewle, dañuy jël appel bu boo am ñu recevoir ko, message boo
Doy na waar.
Mu def
recevoir gars yi recevoir ko. Mais tamit léegi ñun fan lañ jëm?
Doy na waar. Application yi xew yi ku ko moytuwul.
Ah waa application yi xew.
waaw,
Ah
Moo taxit téléphone yu bees yi buñ ko
parce que xam nga
ah
jënd.
jigéen lu ne lay dégg.
Baax na.
Moo tax boo doon may góor dama dul jéem di def loolu parce que di nga mës a dégg loo xam doo ko wax kenn.
ah.
Moom la tubaab naan, moom la tubaab naan
Waaye tamit jabar yi nag, jabar yi tamit fi mu nekk nii am na application yoo xam ne
Day na waar.
qui cherche trouve.
Ñun ñëpp la. Waaw, boo xoolee rek da ngay gis
Moo tax bul seet, parce que boo seetee ba wër, boo gisee di nga ci jële lenn loo xamante ne waaw.
lu la metti, waa te doo ko mën a faj.
Donc njott bu rafet moom na ko jigéen yëpp sàlloo, parce que yàlla def na ko, amul benn góor boo
Nit
mais
xamante ne day fidèle, munul nekk.
moom amul munta ne sax.
waaw, mais Mado,
Donc autant ñu bañ a chercher, parce que boo chercher daf lay sonal.
qui cherche trouve.
Da ngay gis après mu tegal la coono. Yow na nga tënkee li ñu naan tëx lu
Ak gumba tëxlu
Gumba
ak gumba ak tëxlu.
tëxlu
Man
taxloo, gumba taxloo.
waaw.
je pense que moo gën.
Mais tamit Mado, léegi système bi nag góor ñi ñoo gën a jël système boobu. Ah góor ñi léegi ñoom ñooy jël appel bu seen jabar recevoir wala seen copine ñu recevoir ko, wala léegi dañuy imposer sax di jël sa téléphone di ko fouiller.
C'est vrai, am na, c'est pas grave.
Et moi je pense que téléphone c'est privé. Téléphone moom c'est personnel. Nit ki moom moo ko moomal boppam, moom moo ko war a utiliser.
Man de ku fuyee sama
Di nga dee naa ko fiir daal.
Ah nga ni
Fiir jikko la rek, jikko boo xamante ni baaxul tamit. Parce que tamit nit ki boo ko bëggee te mu doy la, na la léppam doy. Bul xool, bul gis, gumba taxlu li ñu wax rek.
confiance. Confiance.
mais est-ce que loolu na Mado li nga wax ni dafa am solo, parce que tout le temps dañuy ne confiance confiance nit ki da ngay, mais da ngay gis sax góor boo xam ne da lay bëgg am confiance ci yow, mais du ko très mu daal di fouiller, il faut que mu chercher.
Ku am confiance du fouiller. C'est parce que amul une totale confiance ci yow.
Waaw, bu la wóoloo dëgg.
Moom laa la doon wax tànk, bu fekkee la personne wóolu na la, bu demee ba wóolu la da lay ñeme, te bu ñeme bi demee day dem ba daf lay bëgg, wóolu la. Léegi nag après lu am rek, balaa mu koy nekk di ko saytu, day préfère communiquer ak yow. Tey bu fekkee ne gis na la mu njott dara, au lieu muy dem ne xaaral ma fouiller, parce que wóolu na la ba pare, da lay ne ah bébé de fan yi seetlu naa sa comportement nii, est-ce que lii amul? Xam nga foofu communication am na, yow nga wax ko, tontu ko ba xelam dal. Mais tant que la personne mi ngi fouiller, c'est parce que la confiance elle n'est pas
Amul
Mais moi
totale.
fa.
j'ai vu, gis naa kenn koo xam ne vraiment dafa wóolu woon, wóolu ki mu nekkal, wóolu ko, wóolu ko ba
Ndeysaan.
Mun na ko bëgg mais wóoluwu ko
benn confiance aveugle, si benn confiance bu donc benn confiance bu aveugle la amoon si ndaw si.
ci nit ki.
Donc ci nit ki, mais c'est quelqu'un boo xam ne dafa fiir benn fiiraange bu doy waar ba nga xam, mais tout le temps da doon fouilleter tout le temps, mais dafa
Voilà, jaloux. Donc ça tu sais, c'est pas du ci loolu, c'est un problème ci nit ki ci boppam. La personne waa day fekk c'est cette personne là.
voilà, xam nga yooyu tamit am na, voilà, il y a des gens qui sont comme ça.
Loolu xam nga lan moo koy jox. Ndeysaan, psychologue bi mooy wax.
Maa la wax, waxal
Waaw, ba yow kay macha allah.
Ñoom xamuñu ni dama man docteur laa. Affaire yi ma dafa garaaw, psychologue.
psychologue bi wax, ñu ngi lay déglu gaaw ma lancé.
Te da ngeen ma indi ci sama élément barki maam xaas.
Acca waa, acca acca demal.
Lii nit ki ci boppam moo am problème.
Ok,
Voilà.
La personne a un problème de confiance en soi.
soit effectivement.
Nit ki wóoluwul boppam. Parce que day naan ci damay perte kii. Donc xam nga doute bi day semer ci boppam.
Waaw, mais ba
Donc dafay indi instabilité.
Mooy nit ku nekk rek.
waa confiance
Du amati confiance ci moom. Léegi nag manque de confiance am boobu da koy répertorier ci ki nga xamante ne mooy ki mu nekkal.
si couple ki mu nekkal. Ok,
Parce que nit ku nekk sa jikko rek ngay xalaatal nit. Su fekkee yow tey da ngaa jikko woo jikko bu bon, da ngay yaakaar ni ku nekk rek Ci jikko boobu lay dox.
Waaw. Léegi nag waaw, entre
Moo tax doo mën a am ci moom confiance totale.
Effectivement, loolu la, loolu tamit
Su sa jikko rafetee, lu
parenthèses dañuy
am na.
rafet rek ngay xalaat.
waxtaan rek, sottante xalaat. Xam nga gars yi tamit am na ci ñoo xam ne ñu mel ni ñu yor samay xel ne ñi xam naa seen vie la ñuy raconter, donc on raconte pas de notre vie.
Yeah, c'est pas
Voilà, donc dañuy discuter rek, dañuy wax li nga xamante ne moom moo laal jamonoy tey ji.
oui, analyse psychologique de
Voilà, mu ngi noonu. Léegi dañuy dem seetaan Aïda Samb rek, dem xool ko.
Ma doo dina ma rey.
Moom tamit dafa woy woy boo xam ne woy bu am solo la, te jamonoy tey nit ñaa ngi koy dund. Donc moo tax rek ni ñuy naan nit ñaa ngi koy wax, ñu ngi naan nit ñi nañu yéene lante jàmm. Nañ dem seetaan clip bi, daal di dellu si waat, daal di ciy waxtaan tamit tuuti.
Dëgg la,
Incha Allah, incha Allah.
moo jafe ci àddina.
Akam moo jafe
Ndeysaan,
Aïda Samba.
Aïda Samb
moo tax liñ naan woy bu diglewul yéen.
am solo bu ñu xoolee jamonoy tey ni mu tëddee ak mbas bi nga xamante ne sonal nañu. Kon ku yaakaar naa ne ñun ñëpp war nañu def benn geste, taxaw seetlu, xool suñuy jikko, suñuy jëfee entre nit ak nit, ndaxte tout le temps dañuy dégg waaraatekat yi di ko wax, dina li tax muy metti diggante doomu aadama ak doomu aadama la.
Bilaay, bilaay. Am ñu koy def.
Ouais.
Yaakaar naa ne nit ku nekk tey li ma yéene sama bopp war naa ko mën a yéene Mado, yéene ko keneen ak keneen. Mooy tax rek yaakaar naa lu nit dugg rek mu daal di sotti. Waaye déet, Mado moo ngi fi, non non, il faut ma fexe ba Mado du am kar ko.
Ma kar ko.
Mado war nañu xoolaat suñu bopp daal ak suñuy doxalin.
Ah, yaa yàlla.
Dëgg la, effectivement Bessel, comme ni nga ko waxee, surtout que sunu borom moom mooy décider, ah, comme li ñu naan l'homme propose mais c'est Dieu qui dispose.
Xanaa boo bàyyee yàlla.
Donc lépp nag ci loxo sunu borom la nekkee. Donc boo bëggee kar nit ki, da nga nar a sonal sa bopp. Donc je pense que def lu bon, def loo xamante ne dafa safaanoo, dafa metti. Da nga ciy toog ay fan, yow mi ngay def, yow miy def li bon sax doo nekk, ndax yaa ngi tëdd di xalaat, di cogiter, alors que nit keneen ki nga xamante ne da nga ko war a def ma ngay tëdd di nelaw, nekk ci li nga xamante ne
Bilaay, mënoo nekk.
Xandoor.
moom moo di waaw, voilà, effectivement dërëm.
Fa yàlla di defaree jaam du fa yegg bay yàq. Naag fa yàlla di defaree jaam du fa yegg bay yàq. Dangay sonal sa bopp, yàq sa xaalis, yàq sa énergie.
Wallahi,
Li ngay dem pour def ci keneen, def ko ci sa bopp, nga jéem a avancer.
def ko ci sa bopp mooy fulla.
Parce que dëkk bi dafa métti benn métti, mais am na ñu am yërmande. Ku ci mel ne maam Roqoy Cuun ci corona bi jëf na ma gis. Jee asu sare borom États-Unis am na yërmande ci ñamu dëkkal. Ndax ku ci nekk tubaarkàlla macha Allah yëkkati na ci ab tuutam séddale leen. Ak keneen ak keneen ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi di def yërmande tey def lu baax. Ku ci mel ni Fall Jàmmalaay, la même chose. Ay nit yu baax yoo xamante ni dañuy def yu baax. Fada Diène, fàttewuma la benn yoon, borom Fatick. Xanaa xam ngeen.
Waaw, c'est vrai que xam nga tamit nee naa man dafay am foo xam ne rek foofu lay taxaw. Mooy que ne nit ñi, xam nga, du dem yóbbu nit ci sëriñ, du loolu kese. Mais Mado, man pour man li gën a graaw, li gën a graaw mooy man xamuma Mado, xamaanuma Mado, gis naa Mado jékki-jékki waxal ko loo xam ne nii dara du ci dëgg, inventé ko pour rek yàq nit.
Nga boote.
Est-ce que tamit nekkul ne looloo gën a bon sax dem taxaw ci sëriñ
Loolu dafa bon.
Di ko
di naan da ngay waaw, xam nga,
Chaque jour ñu firi ko comme ni nga koy waxee, xam nga oustaz dañ koy wax, nee nañ
foo amee ay sopp am nga fay noonu.
waaw,
voilà, li nga xamante ne du dëgg mooy fen.
Du yàgg.
Ñu déglu ma parce que c'est le mot, mooy wax loo xamante ne du dëgg.
fen, waa du dëgg,
Nee nañ dina yëngal
Moo gën a bon.
sos.
juróom-ñaari aras.
Moo gën a yées.
Donc imaginez ci nu mu grave. Léeg-léeg nga gisaat keneen ku ko firi mu ne dafa mel ni maanaam da ngay lepp yàq yàpp nit te ñorul.
Waaw.
Imaginez loolu, maa rek day taali.
Moo tax loolu moo
Tubarkal
Donc loo jël nga natt ko ci sa bopp.
gën a garaaw. Ah,
lay dëkk bi toj.
Comme par exemple balaa nga koy wax nga ne ah man mii la de, wala nga dugal ci comme ni ko gars yi di waxee, booy bind
Li olof di wax rek.
bind waa
nga dugal sa turu yaay wala sa turu waajur bu góor wala koo xamante ne danga ko foog nim la nar a touché, kon noonu la nar a touché nit ki.
jege na la.
Li olof di wax rek, mbubb moo natt jotu la bu ko solal sam nawle.
Kon c'est pas la dëgg la.
Li nga yéene besel, yéene ko Mado, yéene ko sa bopp.
Mado,
Boo bëggee am jàmm, soo yéenewul nit ñi jàmm, sa jàmm day jafe.
doo am jàmm,
Képp ko gis amul jàmm na xoolaat xolam, ndax ku nekk
Te xam nga
bien sûr,
te
sa xol mooy sa mbedd.
mooy sa mbedd
waa
Saa yoo xëyee si ngay jaar.
da nga ciy romb
Sa xol bi bu ñuulee, sa mbedd mi dina ñuul.
kuk
Sa xol bi bu leeree, sa mbedd day leer. Sa xol bu xatee, sa mbedd day xat.
naañ.
Te sama nijaay dafay, sama nijaay Sidi Bouya ay dara, donc maa ngi koy
Lii laa wax.
Ay waaye Chérif Sidi Bouye,
nuyu, di nuyu Cheikh al wula na Cheikh Mouhamed Taqiyullah ak Cheikh Mouhamed Fadre fii ci Ngor,
Waxeet
macha allah,
Chérif fii ci Ngor, waa Ngor bëgg leen. Dafay faral di wax tout le temps, mu naan ma waaw, mu naan ma nit soo buggee am jàmm, mu ne
ñoom Chérif Sidati.
yéene ñëpp jàmm,
booy ñaan, boo jullee ba pare, daf ñu ko doon jàngal, booy ñaan bul ñaanal sa bopp.
Ndeysaan, waaw, da nga naan ak mbooloo mu
ñaanal
Nee na waa nee na ñaanalal nit ñi.
jullit, mbooloo mu jullit.
Nee na parce que loo ñaanal nit ñi, yàlla da koy nangu ba pare, danaan ah jaam bii di ñaanal sama beneen jaam, kon kii faaw ma nangul ko li nga xamante ne moom lay ñaan.
sedd la ñaanam.
Donc loolu tout le temps da ko doon soññ, di ñu ko wax.
Dëgg la,
Kon ba tax na rek ñun ñëpp nañu ñaanalante. Di gis nga nit tey ñëw ne Mado ñaanal ma.
bëggante, waxante lu baax.
Parce que xamoo ban gémmiñ moo am barke.
Moo am barke.
Yàlla rek a xam. Xam nga nit di nga ko gis muy dem am benn melokaan nga ne ah kii xëy na bu ñaanee sax ña.
Man de ku yebu ñëw ci man ma di la ñaanal, ndax bu ma la ñaanalee da lay dal.
Waaw, dëgg la.
Wallaay sa xol bu setee, sa xol bu setee,
Waaw, sa xol bu setee dëgg la.
Sama xol dafa set de.
Waaw,
sa xol te bolom xol bu set nga wax dëgg yàlla.
Te nañu moytu tamit di tàngal sama xol. Ku tàngal sama xol danga koy gis. Ci télé laa toog damay wax
mbaadu.
Noo xam wallaay dëgg la.
dëgg neexul. Bu ma ne jàkk sama bëti sax tey ngeen xam ne damaa yëngu.
I
Mais tey Mado, mais tey
Li may wax nii
baadu
Mado, tey moom tey da nga
déedéet, ah
da nga
yëngu de.
non, fi ngeen dugg
Mais Mado, lan moo la
dóor, da nga dóor.
la, fi ngeen dugg la.
yëngal tey?
Dama di sëtu wàlli yiw.
Non, tey da nga dóor. Waaw, ndeysaan.
Tubaar fakàlla maam Njaay Géey Kumba Suley ca Ndar, fu mu doon toog alxuraan rek la xam.
Cim.
Ak bu lekkee tuuti tàndarma sax ko garab gaa nga fa, ku ko dem danga koy ziyaar.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ma naan nañu wattandiku di tàngal xolu nit, ndax doo xam ban gémmiñ mooy barkeel.
Wallaay wallaay, am na borom xol yu set.
Gis nga greffage yi ak wey yi, c'est du superficiel la rek, waaye la ca biir mooy xol, te xol dafa am solo.
Booy sangu doo ko simi.
Moo tax léeg-léeg éviter leen di tooñ ay nit yoo xamante ne seen xol dafa set, ndax ci biir seen tàng xol ñu ñaan tuuti rek sunu borom mun na ko nangu, te bu la dalee rek nga waaru de.
Bilaay bilaay. Bilaay nga jommi.
Ah baax na, li ma wax baax na.
Wallaay
Torop, macha
jaw fara ma jaw xoor
Ah ñaaw,
Allah.
toj nga fi.
Non, tey moom tey Mado tey, mais
te dama ne jàkk ki ci samay bët.
Naa ko jaw fara
Mado
Sama
ma jaw xoor
tey,
yaay xam naa mag na ay waay ndey maan leen mi.
toj nga fi. Yàqu na.
Ah te dama yëngu de.
Mais yëngul noonu la parce que gars yi dañ la namoon, dañ la namoon.
mais Mado lu la yëngal tey? Lan moo la yëngal?
Waxi mbëggeel bi ngeen di wax waaye day jeexal sama xol bi.
Daa am problème bëggeel nag, gis nga Mado mi. Barki Seydina Muhammad, lii baay jàmm la. Moo tax Ndoye Bane di la samp ndëndam rek nga bañ.
Waaye yéen duñu xool si kër gi, duñu
Ndoy ba
Ah,
xool si kër gi.
na ma bàyyi.
Nañu xool.
Ndoye samp na.
Non, non, pas Ndoye quand même. Ndoye moom vraiment bëgguma.
Samp na.
Non, Ndoye pas Ndoye. Ndoye baan moom bëgguma mu kii Mado.
Nañ ma may maam am, man maam am laa bëgg.
Ndëndam ma
Maam am mooy kan?
am son.
Maam am mi takkelaate soo.
Mbaalu
Waaw, man këram laa bëgg dem yëngal fa wujjee.
Te xoola ñoom ñaar boo ko mayee ñaari fan sëy bi day tasa ndax chaque jour ñu histoire. Man damaa arrangé ba sonn.
Parce que temps yi yëg ngeen ni Chérif Dia nañ ma bëggoon may Chérif Dia men,
Men
Ay yow mënoon nga nangu.
mais man bëgguma Chérif.
lu tax?
Moi c'est am que je veux, maam am.
Koo bëgg? Wuy sama ndey.
Ah, kon nag kilifa yi ci kër gi yéen a ko déggandoo nag, dox leen ko
Nañ ci déggandoo, nañ ci def.
Et te Youssou moomee ñaan si.
nag ñoom oustaz Pape Hann.
I
Ah Youssou mooy ñëw, sinon du ma nangu.
Youssou ay Mado, waaw noonu nag
ndeysaan.
Ah waaw
d'accord naa ci de, moom mooy ñëw ñaan si.
Jaw fara.
ah waaw waaw waaw.
Léegi lu ñuy indaale?
Après Ngoné nekk ci sama wet
Waa
Muy ak gi dina ris.
ak Abi Ndour ak kenn. Ay waay, c'est beau de rêver, rêver, il faut
Ana sa papa, ana
Viviane
rêver.
dadi Buuba Nduur?
Daddy, non non non, je prends papa Youssou, je préfère papa Youssou Ndour.
Du ñëw, du ñëw.
Njaga nag,
Njaga du ñëw.
Njaga.
Ah
Kon nag
non Mado, merci pour yow.
mu ngi noonu nag. Kon yàlla na ko yàlla def ni mu ko waxee ni ci barke Seydina Mohamed, ci barke laa ilaha illallah, balaa semaine bii di ñëw
Mado. Wallaay ndeysaan.
Ah ah pour man
yàlla na la yàlla may borom kër.
Amin amin waay amin.
day naan yal na la am takk, ndax kii day dem day màbb.
Waaw waaw. Dégg li ma la déedéet yow man xam naa ni takk bi du dem.
Ah non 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 non, dama ne yàlla na la yàlla may borom kër. Ah, waxal allahumma amin. Xam nga malaka buy naan ak kii mu ngi ah.
Déggoo li ma la wax moom maam am moom ci xeex la ñuy dëkk.
Dërëm nañ génn ci affaire mariage yi.
Buñ ko mayee tamit chaque jour bu ñu takk dañuy xeex.
Est-ce que xam nga gis nga nit dina dem ba ragal sëy. Barki yàlla, ndax déception yu bare yi ngay am day am.
Ndeysaan, ndax yi nga dund. Mais nag mën ngaa daje ku baax ku la yërëm.
Waaw, mais da ngay delloo lépp ci loxo suñu borom.
Waaw, parce que yenn yi nattu la.
Viviane, teg leen Viviane.
Nattu la, nattu la. Yenn yi nattu la, danga koy muñ.
Kon nag Mia may ñu clip, Mia may ñu clip.
Dina musa baax.
Ndeysaan.
Liggéey liggéey moo wóor.
Mia may ñu benn clip, ñu dem seetaan benn clip daal di dellu si waat rek. Tey moom Mado neexal na plateau bi. Ku am problème si couple am rek dañoo seet si Mado.
Na nga ñëw seet si Mado mu dimbali la si nee na moom da si am expérience ba sonn.
Mado moom xam naa ne moom expert la ci. Ah
Docteur honoris causa.
Ne lim ci dunda bari.
man dama xamul Mado lan la fi mën a dund rek.
Mais yéen.
Te juddoo.